Mbokki amatrice yi, dama ni bis bu rëy, bis bu mag, ki woote kan la? Ndaanaan lu mag li. Waaw, kooku lañ naan kañ? Kookoy Bokar bu Rëg-Rëg. Ma ni la waaw, borom Turki lëkkaloo kan? Ali borom Turki. Kon waa Turki woote waay. Ker waajee jekk. Ñu ni kañ lañu woote? Ñu ni le 5 février di yemook samedi le 5 février. Fan lay xewee? Arène Adrien Senghor de Grand Yoff. Ñu ni mise ñaata lañu teg? Ñu ni 1 million franc CFA. Ñu ni bis bi kan lañ ciy sargal? Ramdan Kayma bi Bawol. Ma ni moom la ñuy sargal ci bis bi, waaye invité d'honneur jarul laajte kan la: le grand champion borom Caaroy Géej, le grand champion mbërum Sénégal, mbërum askan wi, ki nga xam ni def na lépp lu mu waroon a def ci lutte simple ba ñëw ci arène. Ah, nee naa la di ci bay waaram am combat nag. Nee naa la dama ni kooku kan la? Rëg-Rëg, le grand champion Rëg-Rëg Bodian, doomu ndeyu Bokar bu Rëg-Rëg. Dama ni kon bis baa ngi noonu gaañi, animation jarul laajte, lu mbayang lay doon ndeysaan, fils de Yaay Théo Senghor ak Momo Ngom, fils de Babou Ngom. Kon bis baa ngi noonu sama gars yi, le 5 février sa arène Adrien Senghor ak Bokar bu Rëg-Rëg ak Ali borom Turki. Kon bis baa ngoog, man laa leen ku ma fa dëgg nee ma massa. Zambro TV lañu wax ak waa TV yëpp.